Koy def. Làmb du ay ñi naan ay montage financier la, loolu c'est faux. Nañ waxante dëgg. Gis nga, xam-xam boo mën a am ci làmb te amoo xaalis pour monter combat, doo tëgg làmb, parce que làmb loolu laa rek, c'est de l'argent, muy publicité ba, muy mbër ya, même sëriñ sa, woykat, tëggkat, chaise, lu mën a doon, c'est de l'argent. Te su fekkee ne sponsor amul, soo tëggee dootoo ci génn. Mais naka ngay tëggaatee? Tey may sami ñeneen ci këram dafa daw, promoteur la woon, daa daw, dafa daw. Lan moo tax mu daw? Parce que du tëgg di perte, di tëgg di perte, amul sponsor, amul dara. Man mii di wax ak yow, daaw tëgg naa trois journées, ren kenn déggagul Omar Dia wax dara. C'est parce que yoruma xaalis, amoo sponsor bu ma gunge, amoo parrain boo xamante ni digne de son nom, xam ne tey daf lay jox lam la war a jox nga tëgg làmb. Parce que Mbuur nag man nga tëgg am ay parrain, mais benn benn parrain ñooy xam li nga xam ne nii moom mooy àqu làmb. Da ngay tëgg làmb, ñi lay jox. Man du ma xeebal kenn dara, mais làmb moo métti te jamono itam neexul. Moo tax nag man damay dundee su ma mënee def, su ma mënul bàyyi. Concernant les quatre appuis, man je suis d'accord que quatre appuis dañ ko war a dindi ci làmb, parce que mënoo nommer ñaari grand mbër, ñaari ponkali mbër, fay leen ay centaines de millions, frais d'organisation nga def ci pratiquement 100 millions, bis ba jot mu jeex en moins d'une minute ci quatre appuis. Loolu vraiment c'est décourageant. Loolu moom dañ ko war a seetaat. Ji nga quatre appuis, ay ponkal bu ñuy bëree, ponkal bu dalee ponkal mën nañoo rëpp defante nangam ak nangam. Ji nga ko bëree, xam nga lu mu war a def? Daanu ngalañ. Loolu mooy làmb, wëlbit gàng, daanu ngalañ. Ji nga ñun bu njëkk Saalum, Saalum da ngay bëree ba sukk ñu wër la ndomba ngay bëree, ñi nguufaan la ngay bëree, yenu la firi firi la ngay bëree, ñi mbuseelu la ngay bëree. Gis nga làmb dafa war ay ponkali góor bu ñu jàkkaarloo daan ba waruñoo laam-laamee kii daana kële daanu. Surtout nag xaalis bi ñuy fay ci làmb nañ ko xoolaat. Nit da ngay def carrière, jàng lu mat 20 ans, liggéey toute ta vie ba retraité, munoo dajale 10 millions yu mat. Benn tàkkusaan, moins d'une minute, mbër ñi fay ko ci 100 millions, nga ñëw lewa lew kalaw kalaw, ñu ne am na quatre appuis, ñu naan noo du quatre appuis bii moo njëkkoon bële jogoon na. Loolu vraiment sabotage la. Nañu xoolaat ne làmb ji, man ji nga lu ma ñoom Bira, ñoom Maysa Ndiaye, buñ bañ ku leen mere, nañu xam ne dañ leen dénk loo xam ne sport national la, suñu cosaan la, ñëpp ko bokk. Buñ ci bañ kenn ku leen mere, nañu xam ne làmb dañ ko war a delloo fa mu nekkoon. Bu njëkk làmb fi mu ne dee na. Mbuur boo tëggaan làmb, jànq jeeg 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 njagamaar ji ñëpp daan wulee ñaay. Fi mu ne boo tëggee làmb, pratiquement bu dul làmb dóor mbappat, boo ko tëggee doo fa gis jigéen. C'est parce que aussi làmb yi dafay guddee, làmb ji dem ba 3 heures du matin, 4 heures du matin. Loolu itam war nañ ci seetaat li sooxee ci làmb. Xam nga man lu ma wax, assise nationale de la lutte bu amul benn par parlo la ñu war a def. Mais nag dinaa attirer seen attention ci benn mbir. Gis nga ñoom Bira Sène mii ñuy dénk làmb, ñoom Bira sama goro la, sama rakk lay sëyal may mun a sisé. Waaye man Yàllaa ma bindee, li ma gëm laay wax, lu ma gëmut du ma ko wax. Buñ foog ne làmb se limite seulement à Dakar, làmb yemul Dakar. Dañ leen dénk ne CNG, comité national de gestion de lutte, Sénégal ñëpp ñoo ko bokk. Gis nga dans les coins les plus reculés, dañoo war a def benn politique boo xam ne ñooñu dañoo war a bénéficier ci làmb, dañoo war di organiser làmb, di ci gis seen bopp. Loolu politique lay laaj. Même bu ñuy def seen réunion yi, est-ce que mos nañoo def réunion ba ñu invité Ndiomb parce que c'est un animateur qui habite à Mbour? Mos nañoo def dara ba invité Omar Diaw, c'est un animateur qui habite à Mbour? Presse bi nekk Ndakaaru rek la ñuy invité, ay ñi nga xam ne ci télévision la ñu nekk rek la ñuy invité. Tey Bombardier, je donne l'exemple de Bombardier. Bombardier tey bu ñu ko nit ñi xamee, fan lañ ko xamee? Mbour lañ ko xamee. Ñen ñoo ko njëkk a dalal? Ñun animateurs yu ndaw yi ñuy xeeb ñoo ko dalal. Ba tey lu mu Bombardier lu mu wax Ndakaaru, waxaat wax na ko ñun ba pare. Soo demee Kaolack ñeneen ak ñeneen noonu la demee, foo demee feneen neneen ak noonu noonu la demee. Léegi ñoom nañu décentraliser mbir yi. Buñ foog ne depuis ñu ñëw bépp organisation yi ñuy def yëpp dañ ko consacré à Dakar. Tëgg nañ fa ay làmb, pourquoi ñu ñëw Mbour? Pourquoi demain ñu dem à Kaolack, dem à Tamba? Man dem naa Tamba, drapeau chef de l'État. Dañ ne ci histoire làmb, Luc Nicolaï moo fa mos a tëgg làmb, te pourtant ci Sénégal lañ bokk. Budget bi nga xam ne moom la ñuy nattal Matar Ba muy ministre, Matar bu ñu waxee ne Matar c'est le meilleur ministre, man je ne suis pas d'accord. Matar Ba, il n'est pas le meilleur ministre des sports, man d'accord ma ci. Lan la def? Dama ne mos nga dégg làmb ju am Mbuur ñu ne Matar Ba teg na fi tànkam? Dama lay laaj, Mbuur mos nga koo dégg? Man mos naa organiser Matar Ba ñëw fi.
Mañang mos na organiser, Matar Ba ñëw na fi. C'est-à-dire gars yi dañuy fekk jal boo xam ne jallu na ba ca kaw, ñuy jël suuf la ca xëppaat. Matar Ba, lambu Gaston Mbengue nga ko gis, lambu Luc Nicolaï nga koy gis, lambu ñëw Aziz Ndiaye nga koy gis, wala Pape Abdou Fall, wala Fatick bi nga xam ne nii fa la dëkk te problème politique la. Waroon nañoo mën a organiser Kaymoor ca ginnaaw Tenpel mu ñëw fa lamb. Waroon nañoo mën a organiser Tamba, un promoteur boo xam ne manul, amul doole, mu jàppale ko mu man pour développer lamb ci li nga xam ne mooy localité boobu. Mais dama ne, xam nga lan la, ponkal yi ci seen biir ñoom ñooy dimbalante ci seen biir. C'est pas ça qui fait avancer le sport. Sport li nga xam ne moo koy doxal ci base bi, ci petite catégorie bi ngay jël ña ne ca suuf, ngay fexe ñi am doole ba fekk ña nga xam ne ñoo nekk ca kaw ñu gën a yaatal. Waaye tey su fekkee Omar Diaw bu tëggee man ta jaay bee loo xam ne ni da koy fay, dootuma tëgg. Loolu ñàkkuñ benn promoteur. Ñaata mbër laa doon bëree la ci saison bi? Sama lamb ji passé ma mujj a tëgg, bind naa lettre demande de soutien au ministre des Sports, on ne m'a pas répondu. Ba léegi Gaston Mbengue bu demee, Matar Ba dina ko tontu, dina ko dimbale. Luc Nicolaï bu demee, Matar Ba dina ko tontu, dina ko dimbale. Pape Abdou Fall, la même chose. Nañu geste promoteur yu ndaw yi nekk ci dans les coins les plus reculés. Matar Ba bu defoon loolu, jàppale ñi nga xam ne ay tout tànk lañ. Covid bii, mais docteur mi ci làmbam la ñu fekk en pleine compétition, ñu arrêté làmbam. Lan la ko Matar Ba jàppale? Lan la ko sport jàppale? Ministre des sports lan la ko jàppale? Lan la ko état jàppale? Jàppale wu ko dara. Man mii di wax ak yow, fekk na ma monté sama kii, mbër yu bari yóbbu nañ sama avance, ñi nga Espagne. Kan moo ma koy fay? Mbër yi dañ ma koy fay. Matar Ba bind nañ ko lettre pour mu jàppale ñi nga xam ne ñooy promoteurs yi. Promoteur Ndakaaru la jàppale. Kon bu ñuy wax naan Matar Ba mooy meilleur ministre, c'est-à-dire ji nga Sénégal, xam nga lu fi ne. Matar Ba fu muy dem ay mbërëm lay jiital, ay ñoom Eumeu Sène, ay ñoom Balla Gaye, ay Gris Bordeaux, ay mbër yi nga xam ne dimension nationale wala internationale la ñu am. Loolu du politique boo xamante ni day doxal sport. Sénégal nag, xam nga lu ko yàq? Duñ waxante dëgg. Soo àndeek nit da ngay farfarloo parce que kii sama xarit la, du ma ko wax dëgg. Man nag dunduma loolu. May sa sama doomu ndey la, sama xarit la. Bira Sène sama rakk lay sëyal, sama goro la. Mais dama d'accordagul ci ni ñu yoree làmb. Nañu gën a seet naka la ñuy développer làmb dans les coins les plus reculés pour que képp koo xamante ni bëgg nga làmb, nekk un Sénégalais, nga gis sa bopp ci li nga xam ne mooy làmb. Waaye dem ci ponkal yi, même ñun suñu responsable politique yi nekk au niveau de Mbour wala ci petit département de Mbour, tey Omar Diaw bu demoon seeti leen, buñ koy jàppale ay 200 000, 300 000 lañ koy jàppale. Bu Gaston Mbengue ñëwee ñu jox ko ay un ay millions. Luc Nicolaï bu ñëwee ñu jox ko ay millions. C'est parce que ñooñu am nañ tur. Te Gaston Mbengue mënul leen a indil benn votant fii ci fi nga xam ne mooy Mbour. Luc Nicolaï mënul leen a indil benn nit fii ci Mbour. Te peut-être Omar Diaw xañ na am na ñoo xam ne ñu ngi koy déglu ci làmb ji. Am na ay mbër yoo xam ne bu leen Omar Diaw ne leen kaay leen ñu ñëw. Am na ay amateurs yoo xam ne Omar Diaw bu leen ne kaay, am na ay mbokkam, am na ay xaritam. Mais comme Gaston am na tur, Luc Nicolaï am na tur, Pape Abdou Fall am na tur ak nangam ak nangam, ñooñu la ñuy jàppale. Loolu nag avancé lu tam réew réew la koy doxal. Da ngay fekk koo xam ne manut nga jàppale ko ba mu man, fekk ña manoon nga noonu di ñooñu jàppale ñeneen ak ñeneen. Loolu moom mooy doxal réew, loolooy doxal sport. Mais man je suis vraiment déçu.
Merci beaucoup.
Merci.